Njiitu jëwriñ yi Ousmane Sonko dana dem ca Tugal ngir seq waxtaan ak doomi Sénégal ya fay dund. Bokk na ci tomb yi plan de redressement économique et social di naalu jooyanti koom mi, samedi 13 septembre 2025 ca Milan, nekk ca Italie. Lu yàggatul dara. Ci ndaje mi lañu doon fesale usine Teranga Pharma bi ñu bëgg a tabax. Mu nekk projet boo xam ne njëgu li ñu koy tabaxe toll ci 4 milliards. Jëwriñ ji yor ndefar yi ak yaxantu gi di Serigne Gueye Diop moo jiite woon ndaje mi. Bokk na ci njariñal bii la projet mooy day dugal loxoom bu baax ci suqalikuk industrie pharmaceutique ci Sénégal. Ñi amal xalaat jëmmal bii la projet di ay spécialiste sénégalais de la pharmacie, ñu lënkoo ceek ay dugalkati xaalisu këru liggéeyukaay biir réew mi ak benn groupe indien. Bokk na ci njuréef yi ñuy xaar ci wii la sembu mooy di defaral sunu bopp 75% des molécules nécessaires ci fabrication médicaments yi. Moo tax jëwriñ ji fàttali ne lu war la te li ñu war a mën a def la mooy Sénégal moom boppam ci wàllu garab yi. Ci njeextalu kàddoo mu feddaliwaat njàpp ndalu gouvernement bi ci dugal loxoom bu baax ci genre initiative yu ni mel, ndax kat day gën a dooleel sunu koom mi.